Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Dëgg-dëgg jëmi Serigne Béthio bi. Waaw, moom ñi ngi teewaat fii ak mboolem seen mbokki taalibe yi yeesal bi. Waaw, di amaat mbég ak xol bu neex. Waaw, ci jëf ji nga xam ni kat mooy jëfi Serigne Béthio ji nga xam ni sang bi soxna Aïda Saliou moom màggal bu jot nii lay demee, waaye saa bu ñu ñëwee rek gisaat tànk kanamu Serigne Touba yi la ko Serigne Béthio waxoon di fireeku saa su ne, muy def naa sama màggal muy sax màggal. Ndax wax jooju kat Serigne Saliou ne sëñ Béthio def naa sama màggal muy sax màggal, sëñ Béthio wëlbatiku ne soxna Aïda def naa sama màggal muy sax màggal. Lii nag ku ko gis xam ni kat maanaam jëf ji dëppoo ak borom bis bi la. Waaw, nga xam ni ba ñu jógee fee ci gétt gi, muy giléem yi, di nag yi, di nagu kéemaan yi, waaw, di xar yi, di ginaar yi, suñu sang bi bàyyiwul dara ba ci condiment yi fi ñëw. Lii nag di wane fonkeel gi mu am ci bis bi, ndax wax na ko waxati ko, Serigne Touba da koo jaral, te dañu cee dugal ñun ñii di ay taalibeem. Ñoo am ak cant nag suñu digganteeg moom ci nii mu ñu ci nargalee, ndax kat bu du woon ak moom lii nga xam ni kat sëriñ bi woote na ko muy ak cant di ko santale Yàlla, li dale ginaar ba ci gëléem, amaana duñ ko foon ñeex, waaye moo ñu ci sóob nargal ñu ci, ñamloo ñu ko, ba tax tey jii ñu ngi koy sant. Waaw, ci nii jëf ji demee suñu xol yi sedd na, boo leen seen cantaakoon yeesal gi bëgg nañu, te ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Soxna Aida daa gore, soxna Aida daa bëgg sëñ Béthio, soxna Aida gisul ku dul sëñ Béthio, soxna Aida nekkul ci lu dul sëñ Béthio. Ku gis jëfam ji xam ni kii ngërëmu boromam bi rek lay wër. Moo tax ñu ngi sant, ñu ngi koy bëggee, ñu ngi koy safoo, di koy tiitaroo. Waaw, barki Serigne Béthio, xol yëpp a set, jëf ji dafa rafet te dafa taaru, te Serigne bi lii la bëgg. Serigne Touba mi woote bis bi ne bu yegseetee képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, nag ma ci santale Yàlla, li dale ginaar ba ci gëléem, moom di jëfe na ko, jëfe na ko ci anam wu rafet koo xam ni ñun sant nañ ko ci barki Serigne Béthio. Ba tax ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Kon laay kàddu yooyu laa ci. Waaw, loolu da Daf maa jox ay gëtam rek. Waaw, yebal ma man taalibeem bi, jaam jaamaatam bi. Waaw, ma ñëw présenté si jëf ji, àndee koog mbokki taalibe yi. Lii nga xam ni moom moo koy defal at at mu jot boppam. Saa wax na ko sànq, li mu nekk ak lii wuutewul, ci liggéeyu sëriñ bi rek la nekk. Waaye mbégte lañ ci am ak cant lañ ci amee. Waaw, ndax dañoo gis tànki kanam Sëriñ Tuubaa yi feeñaat tey ci jëfam ji. Gàcceel na jëf bu fi mës a jaar, jëfu tey ji gàcceel na ko. Ndax mbirum Sëriñ Tuubaa noonu la demee. La ko Sëriñ Saliou waxoon Sëriñ Béthio, mu wax ko seen Ayda, feeñaat na tey. Def naa sama màggal muy sax màggal tey feeñaat na si jëf ji tey. Ñu ngi ci santaat bu baax te di ko ñaanal yàlla.
Waaw, jërëjëf ci Serigne Béthio. Kon dégg ngeen ko.
Waaw. Loo ko wax? Loo koy wax?
Soxna Aïda Saliou Thioune, jërëjëf.
Ndeysaan.
Serigne Béthio. Safagul dina saf, am naa ko am. Nan dem rek.
Di nga ko am, di nga ko am. La ilaha illallah.
Dinaa ko am.
Mais xol sedd na.
Guy. Xol sedd na guy. Li ma bëgg a wax.
Waaw.
Baal doon dem ba ma jàkkaarloog jëmm ji.
La ilaha illallah.
Bu ma jàkkaarloog moom.
Wax leen ko li leen ko bëgg a wax.
Moo ko lu baax.
Mi ngi noonu.
Nan dem ba fee.
Ayca, mi ngi noonu, ngeen bokkale. Ayca, mi ngi noonu, mbokk taalibe yi. Mbokk taalibe yi, ñu ngi doon topp ma la yow. Ayca, mi ngi noonu, yaakaar naa ni ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy tey ci wàccaay màggal fii ci Médinatoul Salam. Soxna Adja Saliou ñëw daal di visité li nga xamante ne moom mooy nag yi, xool li nga xamante ne moom mooy gëlëm bi, mu doon lu am solo. Yéen ngi seen noonu soxna si ndeysaan, nee nga lépp du moom, lépp kenn la, muy soxna Aïda Saliou Thioune la. Ayca, mi ngi noonu, mi ngi noonu ndeysaan. Dam dee dugg ci kër gi, dégg nga, mi ngi noonu. Taalibe yi kontaan nañu. Taalibe yi kontaan nañu.
Ma ne taalibe yi bëgg nañ, ñëpp bëgg nañu. Fi mu ne nii may wax ak ñoom, ñëpp bëgg nañu.
Mi ngi noonu.
Xol yi sedd nañu.
Waaw.
Xol yaa ngi gundaanaat.
Dëgg la de.
Xoolal ma nagu cofeel yi.
Waaw.
Nagu cofeel yaa ngi nii.
Waaw. Waaw.
Nagu cofeel yaa ngi nii.
Li ma ne ko cofeel yi, cofeel la jëm. La ilaha illallah. Ku mën na def. Ku mën na def. Kontaan na. Ayca, mi ngi noonu. Mbokk yi, mi ngi ñoo ko gisandoo. La ilaha illallah. Ayca. Mi ngi noonu. Ayca, mi ngi noonu, fa la gëyee nag yi. Waaw, mi ngi noonu. Ayca, lii mooy nagu cofeel yi, mbokk taalibe yi. Nag yi mooy nagu cofeel yi. Gis ngeen ñoo li nga xamante ne moom mooy mobilisation bi. Gis ngeen mbokk taalibe yi. Ñu ngi taxaw ànd ak soxna si. Ñu ngi taxaw ànd ak soxna si. Di ko wan li nga xamante ni moom mooy nag yi benn par benn, di ko présenté. Yéen a ngi seen noonu les images. Boo koy am ci Feeling Dakar, la première chaîne politique ak football bu Sénégal. Wax naa ko quand c'est important, c'est avec Feeling Dakar TV, mbokk yi. Mbokk taalibe yi, wàccaay màggal Tuuba bi fii ci Cofeel, fii nga xamante ni moom ci Médinatoul Salam. Mbokk taalibe yi, mbokk taalibe yi, mi ngi noonu. Ayca, mi ngi noonu, jërëjëf di cuun. Ba léegi soxna Aïda Saliou, soxna Adja Saliou moo ñëw tey. Soxna Adja Saliou moo ñëw tey di xool la ci ndeysaan. Oh, yaram daw na. Oh, mbokk taalibe yi, yaram daw na. Mbokk taalibe yi, yaram daw na. Xol yi sedd nañu. Xol yi sedd nañu. Mi ngi noonu, mbokk taalibe yi. Yéen a ngi seen noonu li nga xamante ne moom mooy image yi. Drapeau Cheikh Béthio Thioune du mës a laal suuf. Ayca, mi ngi noonu, lépp ci wàccaay màggal gi. Soxna si kontaan na. Soxna si kontaan na ndeysaan. Ayca, mi ngi noonu, mbokk taalibe yi. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ànd ak yéen. Gis ngeen noonu ki nga xamante ne moom mooy soxna Adja Saliou. Ñu ngi koy wan li nga xam moom mooy nag yi. Muy kontaan. Nag yi mooy nagu cofeel yi. Nag yi mooy nagu cofeel yi. Ndeysaan, ñu ngi ko koy wan ndeysaan benn par benn. La ilaha illallah.
Tey Sëriñ Béthio Thioune, tey Thioune Mame Bambi, tey Cheikh Béthio Thioune yaakaar gi. Ndam li jëf ji rëy na, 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 jëf ji rëy na. Ayca ba léegi ndeysaan mi ngi noonu mbokk taalibe yi, na ko cafa yaa ngi noonu. Jëf ji rëy na mbokk taalibe yi, jëf ji rëy na. Ayca mi ngi noonu mbokk taalibe yi, yéen a ngi am les images en direct fii ci Feeling Dakar TV. Wax naa ko la première chaîne politique ak people bu Sénégal. Soxna Adja Saliou ñu koy wan li nga xamante ni moom mooy nag yi, muy kontaan di bég. Gis nga mu ngi noonu daal loxoom ndeysaan di ànd ak ñi nga xam ne mooy mbokk taalibe yi. Mbooloo maa ngi ñëw. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Xoolal ma nag cofeel yi ji nga soxna si ba léegi mi ngi ànd ak ñi nga xamante ne moom mooy éleveurs yi, ñu koy wan li nga xamante ne moom mooy nag yi, di ko présenté benn par benn, muy xool di xam. Waaye nee lépp du moom, lépp kenn la, muy soxna Aïda Saliou Thioune. Dëgg la gi Cheikh Béthio Thioune ndeysaan. Xoolal xoolal gileem bi, xoolal gileem bi ndeysaan, xoolal gileem bi ndeysaan. Waaw waaw. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Soxna si yaa jàppale. Ayca ba léegi ñu ànd ak yéen di leen wan li nga xamante ni moom mooy les images tey fii nga xamante ni moom mooy ci Médinatoul Salam. Ayca mi ngi noonu. Waaw, xoolal lii waay, jëlal lii waay ndeysaan, mi ngi noonu. Waaw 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 waaw. Ayca mi ngi noonu mbokk taalibe yi, mbokk yi ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy spécial présentation des nag ak i gileem yi ak i xar yi. Gis ngeen li nga xamante ni moom la présentation.
Yaa gënub sëriñ barki Sëriñ Béthio. Dama ne soxna Adja Saliou yaa baaxub sëriñ, yaa gënub sëriñ. Soxna Adja Saliou du kenn du moom barki Sëriñ Béthio. Dama ne yéen ñi nekk di bay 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 ay gileem gileem bay bay te du lore waaye hérité moom. Yaa baaxub sëriñ, yaa gënub sëriñ, yaa ngi daal la barki.
أني جلاس لمن كانت تقوقني وبالعدا جادلي حقا بتأبيني ما الحياة بالذي كانت تزلزل.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, Wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.